Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw bi ñu leen di yoo daal leen ak jàmm ci seeni actualité du jour, di xibaar yi gën a fës ci internet bi. Yi di xibaar ñi ngi koy doore foofee ca diwaanu Tambacounda, jëmale ci àtteb commerçant bi nga xamante ne nag kon mi ngi am 44 at, ba noppi nag am ñetti soxna, lu yemook 20 doom, ba noppi nag di sàkku doomam ju jigéen ji nga xamante ni moom moo ko sukk jur, ni ko journal L'Observateur fësale. Foofee ca audience ba nag kon ñu ngi ko doon amal niki tey. Moom mi nga xamante ne moom mooy wuyoo ci turu AL, nekk commerçant bu siiw foofee ca Tamba, di jaay ay téléphone portable, mi ngi doon janoo ci kanamu baar ba ak doomam ju jigéen di nga xamante ne kon mi ngi wuyoo ci turu NML, te coowal viol moom moo leen fa yóbbee. Xale bu jigéen bi le nag ci kanamu juge bi daal dina ñëwaat en détail ci li nga xamante ni moom la jot a dund ci kanamu papaam, te mu metti ko loolu itam. Nee na nag dafa amoon habitude di ko fekk rek bu wéetee ci néegu yaayam ngir daal di nag yegg ci kawam. Nee na loolee ba mu ko tàmbalee def lu tuuti la woon, maanaam ci diiru 5 at moom baayam bile mu ngi nekkoon di yegg ci kawam. Mu ngi ko tàmbalee nag ci di ko làmbaatoog, di ko def ay attouchement ak lu ni mel, ba keroog muy tàmbalee di yegg ci kawam. Dem na sax nag ba naan daf ko doon jox ay bain, di ko wax ay bain mystique la ngir aar ko, te dara du ca dëgg. Nee na nag ba mu ko njëkkee sàkku papam jile, dem na wax ko ak ki nga xamante ne moom mooy waajuram bu jigéen di yaayam. Waaye moom moomu leen nag ba mu demee di laajte ay explication ci borom këram bile, moom ndaw si lee di wuyoo ci turu AD, borom kër gi daf ka dóor a dóor ba ab bëñam mujj ca wadd. Yamu ca loolee nag, daf leen sax nag privé lii di dépense quotidienne ba mu leen daan jox ngir ñu cay dund ci diiru ay fan. Moom mi lee di yaayu xale bu jigéen bi nag kon daal dinay dëggal kàddu yi nga xamante ni doomam yëkkati na ko ci kanamu baar ba, wax ne lépp rek baayam jile moom moo ko def. Yamut ca, moom mi leen nag di ndeyu mbili gi kon di AL, nee na daf ko sax may baatam ginnaaw boo ñu yëf yi daal di éclaté muy coowal viol yi. Daf ko sax nag daal di fase benn yoon, mu daal di dellu seen kër. Ginnaaw nag kon ba mu dégloo version yëpp noppi, avocat général bi nag dafa daal di dellusiwaat ci yëf yi, di fàttali ni xale bu jigéen bi ba yëf yi tàmbalee ba tey nag déclaration yi mu mës a joxe yëpp benn la, maanaam ay kàddoom rek yëpp la dëggal. Ba tax na nag kon dafa sàkku 10 atu kaso ñu daan ko bàyyam bi di wuyoo ci turu AL, nekkub commerçant. Juge bi le nag fas yéene na rendre verdict am niki 28 septembre bi ñu dëgmal. Ñu wax ci leneen ci les xibaar, mu nekk nag li nga xamante ne moom la Buzz Sénégal fësal jëmale ko ci kon ay couple star yu bare bari yoo xamante ne ni nag daal di nañuy tas gannaaw sax ba ñu sëyee lu yàggul dara. Ñenn ñi seeni mariage at lay def, ña ca des weer kepp. Te nag mariage yoo xamante ni ñu célébroon en grande pompe la. Bokk na ci nag ñoom ñooñee ki di Racky Aïdara ak Babacar Gueye. Ñoom ñaar ñi leen nag journal bi di xam ne ni kon jamono ji tas nañ seenub sëy, jeex na, jamono ji nag doxatul seen diggante, gannaaw kon ba ñu defee lu toll ci diirub at de vie commune. Ñoom ñaar ñi de, actrice bi de nag di Racky Aïdara ak borom këram bi le woon nekk ab footballeur sénégalais du évoluer sax fële ca Europe. Jamono ji nag sëy doxatul seen diggante. Beneen couple star boo xam ne itam daal dinañuy tas mooy Amina Saleh, nekk désormais ex madame Mbacke, ak borom këram bi le woon nekk ab Mbacke Mbacke, gannaaw ba mu célébré woon nag mariage am en grande pompe niki 9 avril bi ñu weesu. Amina Saleh daal dinay divorcé nag ak borom këram bi le di M Mbacke. Ñoom ñaar sax fi mu ne nii ci ak coow lu rëy moom lañ nekk di ko defante ci réseaux sociaux yi, ku ci wax rek delloo sa moroom. Li nga xamante ne nag moom mooy cause seen divorce kenn xamagu ko, waaye moom mi di Amina Saleh ci tontu boo xamante ne mi ngi koy waajal doon na wax nag dina ko fas yéene étaler ci réseaux sociaux yi, su ko defee ñëpp mën a xam dëgg gi fu mu féete laata ñu koy sikkal. Beneen sëy boo xamante ni tas na itam mooy actrice bi di Ami Collé, 5 mois nag après mariage am bi nga xamante ne kon defoon na buzz ginnaaw li nga xamante ne moom mooy millions yiñ ko ci mayoon ci may gu njëkk. Sëy boobee 5 weer képp moom la def. Actrice bi le nag daal di tas ak borom këram. Kii di Khadika nekkoon itam animatrice télévision, moom ak footballeur am bi di Traoré, ay weer a ngi nii ñu daal di tas seenub sëy. Fi mu ne nii nag amatul. Kawtef.com di.
Wax ne nag gannaaw ba mu defee tour ci seen ay compte Instagram, lépp luy photo ki vidéo yu leen doon lié ñoom ñaar, supprimé nañ ko ba mu set wecc. Fi mu ne nii kon mu mel ni ñoom ñaar sëy doxatul ci seen diggante. Ñu wax ci leneen ci li xibaar xewe woon foofee ca tribunal flagrant délit bu Dakar, di histoire buñ doon àttee jëmale nag ci benn couple, muy ñaari way dencante. Moom mi di M Gadiaga nag di ku góor ki, soxnaam ci boppam di wuyoo ci turu N Diaw, moom moo ko yóbbu ci kanamu baar bi. Lam ko daan toppee nag du leen lu dul menace de mort. Moom ndaw si le nag, gannaaw ba mu toogee muñ ba sonn ay dérive boroom këram, yëf yi nag mujjee sës ci moom, nga xamante ni nag lépp lu mu doon def ci àddina mooy di mandi. Moom ndaw si le nag nee na yemul ci mandi googi sax, waaye ay saaga ak i menace de mort moom la nekk di ko def saa su nekk bu fekkente ne dafa mandi. Ñoom ñi leen nag seen këru famille fa lañ nekk di dëkk. Moom M Gadiaga nag mayul kenn jàmm, saa su nekk rek mu ngay indi histoire. Ba tax na nag ngir mën a am jàmm, soxnaam sile yóbbu ko ci kanamu yoon. Ci kanamu baar bi nag, moom ndaw sile di N Diaw mi ngi nettali ni kii boroom këram la, waaye nag saa su nekk rek dafay màndi. Moom moo ko indi ci kanamu baar bi nag ndax mënatul supporter ay menaces am ak i saagaam. Nee na bi ci mujjee nag bouteille alcool moom la ko menacé ba sax tuuteetee mu gaañ ko xottu butéel yi. Nee na moom amul benn problème, waaye nag jamono ji souffrance bu méttee métti moom la nekk di dundu, ndax li nga xamante ni kon moom borom kër gi mi ngi ko koy dunduloo ci ak saaga ki menace. Dinay xamle ni nag ñoom ñaar ñi seenub taaw am na 16 at, te taxul kon papaam ji de daal di bàyyi alcool. Saa su nekk daf koy métital, di ko teg gàcce, di ko saaga, dem sax ba di ko dóor, fekk ko sax ba bërëbu liggéeyukaayam, yenn saay di ko toroxal. Fi mu ne moom mi nga xamante ne nag moom mooy M Gadiaga, électricien bâtiment la, waaye jamono ji mi ngi nekk au chômage. Ay jooy moom la mujjee ca kanamu baar ba gannaaw ba ñu koy interroger. La mu xam ne nag moo di dafay tux yàmba di naan, waaye nee na dina ko arrêté laata sax nag muy jéggalu jabaram ji ci kanamu juge bi. Di xam ne ni nag lii yëpp fréquentation bu bon moom moo ko yóbbee ba tax na muy agiré nii. Moom mi nag daal dina reconnaître lépp li nga xamante ni soxnaam sile daal dina koy wax. Bokk na ci sax itam seen doom ji nga xamante ni BFEM ba mu doon def daf ko échoué, ndax ni papam jile di doxalee ci kër ga ak ni muy doxalee ak yaayam moom moo ko perturbé. Moom mi lee di M Gadiaga nag dafa sàkku clémence ci àttekat bi. Loolee moom la mujjee def, ndax ci verdigam gannaaw ba mu ko dégloo, moom mi di M Gadiaga reconnaître nañ ko coupable ci ay menaces de mort ba daan ko 3 weeru kaso yoo xamante ni nii du ko tëdd, laata kon ñu koy jox avertissement peine bu mag a mag su fekkente ne nag defaat na li taxoon ñu indi ko ci kanamu yoon. Ñu jeexalee yile xibaar ak mbiri kii di Halima Gadji, ñu gën koo xam ci turu Marème Dial. Jamono ji nag daal dinay defaat apparition gannaaw kon ba mu doon traversé crise bu métti métti jëmale ci wàllub wérgu yaramam, muy dépression yi muy amee. Benn entretien nag moom la daal di accordé journal bi di L'Observateur, di ci waxtaane benn série boo xamante ne nag moom mi daal dina ci jouer rôle journaliste. Série boobee mi ngi war a daw ci Canal Plus. Moom Halima Gadji nag ginnaaw loolee wax na ci li nga xamante ni moom mooy absence am jamono ji liñ ko gisatul. Li mu xam ne nag mooy Côte d'Ivoire daal daanaka moom moo ko gënal Sénégal, ndax nee na Côte d'Ivoire ga mu nekk am na fa jàmm bu baax a baax, te nee na kon foofee bu fa génnee duñu ko agressé itam dinañ ko may jàmmam. Ba tax na nag kon Côte d'Ivoire moom moo ko gënal bu baax a baax réew mi di Sénégal. Mbokk internet yi, fi la ñu yem ak yéen tey ci seen actualité du jour. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen xibaar. Jaa ngeen jëf.